Weewu wala bëñ ba bu fekkee ma nga taq ca boroom kenn du ca rendi, waaye bu fekkee ne weewu wala bëñ ba taqatul ci boroom tàggalikoo na ak boroom kon mën nga caa rendi. Boobu wax la. Aw bil xasmi wala mënees na ko ci wedong waaye mëneesu ko ci bëñ. Benn wax nga woote, benn wax la. Xilaaf moo nekk foofu. Xilaaf bi nag borom saraa bi nee na mahalluhu iza wujidat alatun mahahuma xayrul xadiidi. Nee na bu fekkee ne gannaaw ba fa weex nekkee wala bëñ itam beneen jumtukaay nekk na fa bokk te weñ gu ñuul, loolu xilaaf boobu di am. Te fa in wujida al xadiidu taxayyana, bu fekkoon ne weñ gu ñuul amoon na kon weñ gu ñuul la ñuy jël, kon ñu jël weñ gu ñuul la. Wa in lam yujad alatun xayruhuma taxayyana ad-dabhu bi ahadihima, bu fekkoon ne weex dong moo fa nekk wala bëñ dong moo fa nekk ameesul leneen, kon ba tey dal ci rendi, ci war a rendi. Wa xaruma xaraam na istiyaadu makoolin rëbb lu ñuy lekk, laa bi niyati zakaati du jaageenu ci yéene ko rendi. Kum salaam. Nee na lu ñuy lekk nga dem di ko rëbb rek rey wacc noonu waaye yéene woo ko rendi, loolu araam na ndax loolu yàq la. Nee na daal lu ñuy lekk nga dem rëbb ko rek ngir yéene rey bàyyi, mbaa jublu teg ko fee di seetaan rek, donte sax day lu neex baat di tudd Yàlla yooyu nga bëgg ko teg fee di seetaan, kooku dañ koy aaye. Saraaba nag nee na wayul xaqu bi jawaasi istiyaadihi li ajli zakati jawaasu istiyaadihi bi niyati xinyatihi li manfaatin sharxiyatin kat tanbihi ala ma yaqaxu fil bayti min al mafasidi, falaw qaala laa li garadin sharxiyin badala laa bi niyati zakati la afaada zalik. Nee na mën nga koo rëbb nag ngir njariñ loo xam ne yoon jàpp na ne njariñ la, mel ne nga wut ko bàyyi ci kër gi lu fi nar a yàq mu yëgal la ko, mbaa bu dee lu ñuy mën a yebal di ko jox ab leetar mu yóbbu, mel ne petax mbaa yooyu nga di ko takkal mu lay yóbbu mu lay doxali ay yitte. Illaa bi ka xin siidin ndara lu mel ne mbaam xuux faye joosu dana dagan. Maanaam lu araama lekk moom la bëgg wax ne mën nga koo rey jublu ca rey dong, waaw nga xam ne moom sañoo koo rendi ngir lekk ndax xam nga ne lu araam la ba noppi, lépp lu araam daal mën nga koo rey rek bàyyi. Waaye wax ne ni moom lu araam loolu ba tey doo ko mën a jàpp rek ngir di seetaan, ngir teg ko fee di ko seetaan rek. Daa mel nag am nañu wax ne bu fekkee ne maanaam téye ga nga ko téye seetaan du am doon am mbugal, du nekk am metit, waaw. Daa mel ne am nañu ko am woyofal daal. Xam nga daa mel ne seetaan gi moom moo xam lee dagana lekk la wala lii araama lekk la, mayuñ nga wut ko rek ngir teg fee di seetaan. Waaye defe naa mën ngaa xoolaat sara ak dusuux yi, defe naa am na ci kenn ci ñoom ñaar koo xam ne woyofal na ne mën nga koo jàpp teg fee di seetaan bu fekkee ne loolu nekk metit ci moom, du nekk mbugal ci moom. Li ngeen def goloog ak di ko def xeeti yéen yi. Ka zakaati maa ni ki rendi loo xam ne laa yukalu def ko lekk in uyi sa dem naagoof na minhu ci moom. Nee na loo xam ne kenn du ko lekk, buñ demee ba gis ne moom day dee rek te day sonn rek, mu ne kon nga rendi ko mu noppalu, ba tey loolu dagan na. Mel ni aw fas wala mbaam bu fekkee daa gumba mbaa daa tawat mbaa daa nekk foo xam ne amu fa lum lekk te kenn te day nar a def moom ba dee rek, kon mën nga koo rendi beneen mu noppalu, loolu ba tey baax na, kooku dagan na. Wa kuriha sibeef na dabxun rendi bi dawri xufratin ci wër am pax, maanaam ñu wut am pax moo xam ne buñ dee ren dañ koy wër ku ne tëral wër ko, loolu dañoo wax ne taamuñ ko, ndax xam nga ne dana ci am ñoo xam ne kon duñ jubali xibla. Lu bokkute loolu tam ne ñoom seen bopp ñu gisante, ñoom yi ngay ren di ñuy gisante, te dëgg la amuñu sax am xel waaye am na yenkiwal bu Yàlla bind ci ñoom. Gis nga sax léeg-léeg jur gi buñ demee fu ñu rendewul seen morom nay daañu koy def ñu taxaw fay luur. Loolu moo tax xoolee saraa bi bam ne bi dawri xufrati nee na li xadam istiqbaali baxdiha, ngir yenn yi duñ jublu xibla moo tax, ak wali nazari baxdiha baxdan walaha ilhaamun fa huwa tahdibun laha, fa huwa tahdibun laha fiha. Wala nga yem ci fa huwa tahdibun laha muy yemukaay bi, mooy di leen rendi ñuy xoolante ak mbugal la ci ñoom. Nga ne fiiha nekk na ci mu dawana, ñu ne balaxa malikan Radiyallahu taala anhu anna al jazaarina yajtamixuuna ala al xufrati yadooroona biha fa yadbaxuuna xawlaha fa nahaahum an dalika wa amarahum bi tawjihiha lil xiblati. Maalik dégg na ne buuse yi dañuy war mel ni pax di ren di ko wër, mu dal leen koy aaye ne leen dee leen ko jubal xibla. Wasal xun sib nañu fees aw xat xun wala tàmbalee dagg xablal mawti ci njëkk sedd ga, maanaam nga rendi ko sedd kon nga tàmbalee fees mbaa nga tàmbalee dagg xaat, loolu sib nañ ko, ngay bàyyi ba mu sedd. Ka xawli mudaxin ni ki waxuk aji tabaski ni allahuma yow sama borom min ka lii tukkee na ci yow wa ilayka te jëm na ci yow. Maanaam loolu koy tabaski wax ko taamuñ ko, bu ko waxee ngir def ko sunna. Moo tax saraa bi ne ida qaalahu ala annahu sunnatun fa in qasada bihi mujarrada duhaa yi fala yukrahu, su ko waxoon ngir jublu ci ñaan rek kon desu ko sib. Wa taxamudu ibaanati ra'sin ak tey faccal bopp ak tey tàqali bopp, maanaam ren ba tàggale bopp baak baat ba te tey ko, loolu ba tey sib nañ ko. Watu uwi la taawileef na mu dawoon na sax aydan ba tey xalaa xadamil ak li ci ñàkk lekk ga in xasadaxoo ndem namoon na ko awalan ci njëlbeen, awalan naka jekk. Am na sax ñu déggee mu dawoon ne bu fekkee ba muy rend naka jekk mbaa ci biir rend ga la dogu ci tàggale bopp bi baat bi sax deesu ko lekk, waaye wax bi gën a wóor daal moom mooy des na ko lekk. Wa doona nisfin lu yées ak genn wàll ubbi na koo xam ne faccaleef na ko, mooy dindeef na ko ci ba mu tàggaloo, maytatul med lay doon. Nee na bépp morso moo xam loxo la mbaa tànk la mbaa benn morso la, buñ ko daggee ci lay dund te du pàddu boo xam ne pàddu la, su boobaa loolu med lay doon, kenn du ko lekk, kenn du ko laal. Mel ne tey boo doon rey aw rab rek far jàpp ci tànk ba mu soqi ko te taxul pàddu denc ci moom, kon jëmmi tànk ba danga koy sànni, moom doo ko lekk, doo ko def nen. La des ci moom nag moom ndegam jàpp nga ko nga rendi ko mbaa nga jamaat ko ba tey mu nàcc ba pàddu dem rek. Comme salaam. Su fekkee morso ba nga dindi ci moom tax na pàddu dem nag, loolu kon mooy liñ la waxoon, kon rëbb nga ba jàpp. Ba waxoon ne ne boo jamee dara bu fekkee ne pàddu yi dem na kon baax na, mën ngaa lekk, bu fekkee ne pàddu yi demul nga rendi ko. Kon soo koy tënk da ngay wax ne saa yoo daggee ci moom dara te loola taxul mu dindi ci moom pàddu, maanaam taxul loola dee, benn pàddu laatuwul ci moom, kon loola nga daggee ci moom sànni doo nga ci des. Bu fekkoon ne nag pàddu la mel ne bopp bi muy bëgg a wax, kon loolu moom mën nga ko daal lekk léppam, mën nga daal lekk lépp moom jëmmi li nga dagg ak jëmmi loola ci boppam. Waaye bu fekkee dindi nga ci moom loo xam du pàddu, moom jëmmi li nga dindi nga koy sànni moom, mu des jëmm ci des nag, jëmm ci des moom boo ko rendee baax na, boo ko fekkee dafa wecc nga daqaar ko jamaat ko yëpp pàddu yi demit ba tey baax na. Moo tax boo xoolee foofu naa la wan ne la ubbi na mooy ay fusila min saydin bi jaarihin aw sahmin wala hukman bi an baqiya muallaqan bi jildin aw yasiri laxmin wala yahuudu li hayatihi walam yanfus bihi maqtalun. Maanaam bu fekkee lool dañ na ba tàggalikoo mbaa dañul ba tàggalikoo waaye daanaka def na ko ndax aw der dong ko téye mbaa tuuti yàpp ko téye teggalikoo te du melaat na meloon ba noppi ne walam yanfus bihi maqtalun te pàddu taxul te du pàddu bu denc loola, loolu kon sobe lay doon. Fa in baqiya muhallaqan bihi wa xalima annahu yahuudu li hayatihi ukila saydu kulluhu bi idmaihi wa in lam yanfus bihi maqtaluhu. Nee na bu fekkee loola tàggaliko wut, soo ko bàyyiwoon mu dellu melaat na meloon, kon na ngay seet la mu sax, kon boo ko rendee mbaa nga jamaat ko mu nàcc rek daal doon rëbb bi nga waxoon daal koy mën a lekk. Saa yoo xam ne paat dem na ci rek mën nga ko lekk moom. Moo tax mu seetee ci ila sa ndare bopp, maanaam jëmm ji boo ko defoon yaari gaal mu xaaj ci digg bi, yooyu jamono moom saa yu jëmm ji xaaji ñaari xaaj rek yóbbu na pàddu, loolu moo tax ñu mën koo lekk. Fi ñu toll genn wàll gi mu wax du ci sart, saa yoo gaañee jëmm li ngay rëbb rek ba nga xam ne fa nga ko gaañ pàddu la rek moom léegi jeex na, jàpp nga ko. Léegi mu wax ne illa ra'sa ndare bopp mën naa nekk illa ra'sa wahdahu aw ma'a xayrihi aw nisfa ra'si sax kadhalika fa yukalu aljamihu li nufuudil maqtali bi qatxi nuxaahi wal wadajayni Waaw, daa bëgg a wax ne saa yoo xam dagg nga bopp bi rek mbaa def nga jëmm ji ñaari gaal rek, kon paddu dem na, maanaam dagg nga paddu ba, ndax li ñuy wax an nuxaawu ñu ko wax yuqu yaxub siiriir, yuqu yaxub siiriir dañ ko limaale ci paddu yi léegi. Kooku nag xam nga su bopp bi daggee dana dagg, loolu moo tax mu ne lu boobaa paddu yi dem na, kon mel na ne rëbb nga ko, jàpp nga ko. Nga seetlu ne lii muy wax nii ci rëbb la, waaye bu dee lu dëkk ci kër gi nga xam ne na koo jàpp rendi ko, faaw day aajoo nga jàpp ko rendi ko. Moom boo ko defee ni jam ko rek mu gaañu rek du tax nga mën koo lekk. Doo jekkee jekki suqi ne suqet bopp itam du ko tax a baax, maanaam ne coppet bopp ba dagg ko du ko tax a baax. Wa malaka moom na as-sayda rëbb wa al mubaadiru aji jëkk ja ca moom. Nee na aw rëbb bu tëbee ku ko njëkk a jàpp rek yaa ko moom, donte kenn ko njëkk a gis mbaa moo ko tëbalit, ku ko njëkk a jàpp rek yaa ko moom. Ba tey sax bu def am na bu fekkoon daa da ko fekk mu dugg ci pax mu sakk pax ma ñëw wut lu mu koy gase it, borom salaa bi nee na ba tey moo ko moom. Moom lay wax naa wa hukmu wadihi yadihi alayhi maa law faxala bihi maa huwa bi mansilati wadihi yadihi alayhi. Daa wax ne nag rab yi njëkkante nga teg ci sa loxo ak nga def ci lu mel ne teg nga ci sa loxo ñooye moo dong. Mu misaale ko bi an sadda xujratan alayhi, boo ko defee xujratan day firi néeg, boo ko defoon juxran nag muy firi am pax, mooy bi an sadda xujratan alayhi wa dhahaba li yatiya bima yaxfiru bihi fa jaa axaru wa fatahaha wa axadahu fa huwa liman sadda alayhi alxujrata. Waa nee na bu fekkoon ne dangaa fexe ba ub rab wi ci biir néeg bu mënta génn, ci biir am néeg wala lu mel ne ci biir pax ma ñoo ci yemoo, nga sakk ko bu mënta génn di seetloo gase nag, waaye daa mel ni fii am pax la jublu. Xam naa saraa bi moom dafa maas xujratan rek, waaye daa mel ni boo jàngoon bi an sadd alayhi juhran am pax rek, fee itam boo fa àggee nga ne fa huwa liman sadd alayhi juhra rek, loolu moo gën a noppale. Maanaam kon bu fekkoon rab bi dafa dugg ci pax mi nga sakk ko dem di wuti loo koy gase, ñëw fekk keneen gas ko ba jàpp koy dutee yaa ko moom, yow mi nga xam ne yaa sakkoon pax mi ngir seeti loo ko gase. Wa kasa alwaaqihu fi xibaalatin bi xayri tardi ahadin aw fi xuffatin murxaatin fi baxrin aw shabakatin. Wa in tanaasaxa ndéem xëccoona xaadiroona way jekku aw rëbb fa baynahum kon nekk na seen diggante. Nee na bu mbooloo dee buuxante ci aw rëbb ku ne jàpp ci say boo ñu leen yéene ko bokk da leen koy séddale, ndax bañ fitnaam na ci ñu ci xeex mbaa dara ci xew. Wa in nadda ndem rëcc na walaw min mushtarin ak donte ci aji jënd la rëcce fali saani ñeel na aji ñaareel ja. Aw rëbb bu xasee rëcc ci boroom rek donte kooku da koo jëndoon it, koo xas jàppaat rek yaa ko moom, ndegam miinagul fa moom rek koo xas jàppaat yaa ko moom. Laa inta an na sa waxunu ndem miin na wala mu yettawa xas te njaay àlluwut. Nee na ku xas moom rëbb yóbbu ko ba miin, li fekk soppi ku waatul aw rab aw njaay àll di daw nit ñi, kooku rek a ko moom. Waaye nag boo ko jëndoon indi ko ba miin mu wëlbatiku léegi far soppi ku waat aw njaay àll, mel naat yi, yaakaar naa naat yi nag su kër yi moom loolu yomb na ci, naat yi moom defe naa loolu yomb na ci, nga indi ko moom miin ba noppi gannaaw mu wëlbatiku rek far soppiku naat yi ci àll ba. Loolu bu ko defee ku ci yamaat dal koy moom rek, boo amoon naat indi ko ba miin mu wëlbatiku far dàngam bokk ca naati àll ba it, ku ci yam rek dal di koy moom. Waaye li fekk deful loolu nag yow mi ko moom yaa ko moom. Washtaraka bokkaale na taaridun aji dàq mahadi xibaalatin ànd ak boroomuk fiir xasadaha goo xam na mën a fiir ga, walaw laahumaate bul ko nag ñoom ñaar ñëpp lam yaqaan du tàbbi. Nee na bu kenn sampeeg fiir kenn jiital aw rëbb bu ñëw dàq mu dugg ci fiir ga, te kat yaar yi tase moo tax ñu jàpp ko, mooy bu fa fiir ga nekkutoon waa ji itam dàq ko mu jëm ca kon diir ko jàpp. Ne su boobaa kon ñoom ñaar ñooy bokk rëbb woowee bi xasabi fi alayhima ci kem seen jëf ñoom ñaar. Mooy su boobaa nañ ko seddu ku ne dañuy seet xayma la nga def. Moom la saraa bi wax naa nañ laaj boroom xam-xam yi, fa in kaanat ujratu taaridi dirhamayni wa ujratul xibaalati dirhaman li taaridi as-sulusa, fa in kaanat ujratu taaridi dirhamayni wa ujratul xibaalati dirhaman, kon Li taaridi as-sulusaani wa li sil xibaalati as-sulus. Nee na buñ seetoon ne tey buñ leen doon fay, ki dàq mu ñëw ñaari dërëm lañ koy fay, ki samp fiir gi benn dërëm. Su boobaa kon dañuy séddoo rëbb ci kaw ne bu ñu ko defee ñetti xaaj, boroom fiir gi benn xaaj bi la moom, ki nga xam ne moo dàq mu ñëw moom ñaari xaaj yi. Mu jublu ci bi xasabi fi'layhima. Wa in lam yaqsid ndéem jubluwutoon fiir gi, wa ay sate naagu woon na minhu ci moom pour fiir gi, fa li rabbiha kon ñeel na borom fiir gi. Ñeel na bu fekkee ne moom may dàq rab yi moom jubluwutoon mu dugg ci fiir gi, waaye rab moo ñëw dugal boppam ci fiir gi, te kat fiir gi doo nga tax ñu jàpp ko, waaye bu lu ko nag loolu dugg gi mu dugg ci fiir gi su ko jàpp, su boobaa borom fiir gee ko moom, waaye ki doon dàq moom du ko yoonam nekku ci. Waxalaa taxqiiqin bu nekkee ci wóorlu ak jàppam nag bi xëyrihaa ci lu dul fiir gi, fëlexoo kon ñeel na ko moom dong moom mi dàq. Maanaam waa ji dàq na rab wi mu ñëw dugg ci fiir gi, waaye naka jekk bu doon fiir gi du tee mu jàpp ko moom, xam nañ ne moom jekkoon na ko noppi, xëy na dugg ci fiir gi mën na ko yombal, waaye bu doon loolu du tee mu jàpp ko. Su boobaa kon moom dong moo ko moom, waaw, moom dong moom rëbb, waaye borom fiir gi du ci am dara. Kat daari niki kër, nee nag bu fekkee ni nit dafa dàq aw rëbb mu wut ci kër, nee na kon moom mi ko dàq mu ñëw moo ko moom, moom mi dàq rëbb yi moom dugg ci kër gi moo ko moom. Donte sax moo ko jublu woon dugal ci kër gi ndax mu yomb a jàpp, moo xam mënoon na koo jàpp ci lu kër gi wala bu dul kër gi du ko jàpp, lu mu ci mën doon rek moom moo ko moom. Moo tax mu ne fa huwa li taaridihi walaw qasadaha wa sawaan amkanahu axzuhu biduniha am la wala shay'a alayhi li rabbiha fi ma xaffafa bihi ala nafsihi min at-ta'abi. Nee na du ameel borom kër ga dara ci coono bi nga xam ne am na ci woyof ci rab yi dugg ci kër ga. Illaa an laa yatrudahu ndare bu dafa ko doon bañ a dàq laxaa mu jëm ci kër ga. Fali rabbiha kon ñeel na borom kër ga. Nee na bu fekkee ki toppoon ci rëbb yi da ko doon ajal ndax mu moyt, ndax mu bañ a dugg ci kër gi, far raboo dugg ci kër ga. Te moom dugg ko ci kër gaa ko ci may chance mu jàpp ko, waaye bu doon loolu du ko jàpp, te moom da doon dàq mu jëm ci àll ba, waaye nag xanaa mu jël ko dugg ci kër ga, su boobaa borom kër gaa ko moom, muy fali rabbiha. Wa damina gàddu na maarun aji romb am kanat fu joo xam ne jàppandi na ko zakatuhu ak rendeem.
Wa taraka te mu bàyyi ko mu dee. Waaw, mu bàyyi ko mu dee ngay wax.
Dafa jam aw rëbb te moom teewut, waaye yow yaa fa teew di jaambur, bul jàppee sa bopp ab jaambur, yoon da lay jàpp, yoon day jàpp ne yaa wecci ki jam rëbb wi. Léegi ndegam pàddu yu demut na nga ko rendi, ndax rendi gi lu war la ndegam pàddu yu demut. Mu ne nag léegi boo ko seetaanee ba àggal rendi woo ko, dañuy jàpp ne bàyyi nga rabu jaambur mu medd, su borom dikkee yaa koy fay xaymay rab wa, mu kenn du ko lekk, ndax dañ laaj dangaa wecc jëmmam taxawoon fi, te waxal nañ ne boo ko jamee te pàddu yu demut ñu mën ko rendi, ren dong koy tax a baax. Léegi nag yow mi fi teew yaa ko war a rendi, boo ko rendi wut ba mu dee kon medd lañ koy jàppee, su ba mu agsee nag nga fay ko xayma ja. Moo tax mu ne walaw kaana almarru sabiyan li annahu min xitaabil wadahi, donte kooko xale la lu tee mu fay xayma rab wi. Te wa zahiruhu annahu yadmanu walaw akalahu rabbuhu mu'taqidan annahu mudakkan wa huwa kadhalika li aklihi maytatan fala qiima li aklihi maytatan la qiimata laha. Nee na bu borom ñëwoon daal di koy lekk defe ne ren nañ ko, du ci am njariñ, nee na lekkam ko lekk du tee yow nga fay xayma ji, ndax medd la lekk te medd amul xayma. Lim ci teg nag moom nee na bi xilaafi akalil maxzubi minhu maalahu al maxzuba diyaafatan fala yadmanuhu alxaasibu li aklihi mutamawwalan. Nee na buñ nangu woon alal nit ñi siif ko, far borom alal ji ñëw kooko ganalee ko ko te yëgu ko, mu daal lekk alal ji siifi woon ci moom, su boobaa ko ko siifoon moom du aajow muy fayati, ndax lam lekk alal dëgg dëgg la. Kee moom lam lekk dañ ko jàpp medd muy rab woowu, moo tax medd amul xayma, waaye kii moom doy na waar. Katarki taxliisi mustahlakin, ni ki bàyyee xeet li lu nara alku min nafsin ci bakkan, aw maalin wala alal biyadihi ci loxoom, aw shahaadatihi wala seereem, aw bi imsaaki wasiixatin Wala ci téye kayit wañ ko bind, aw taqtiiha wala daggate kayit wa. Nee na lépp loo seere mu nar a alko, moo xam bakkan la moo xam alal la, boo ko mënee sowe te sowe woo ko rek yaay fay. Man naam nga mën koo sowe ci sa doole, ki ku nar a rey te boo waxee kenn du ko rey, maanaam xam ne sa daraja mën nga ko caa sowe mbaa sa loxo mbaa sa alal daal lu mu ci mën doon, soo ko seetaanee muy bakkan muy alal rek yaay fay. Nga xam ne fa yadmanu fi nafsi alxaaqilati alxurrati diyata xata'in. Nee na bakkan boo xam ne bakkanu nit la di gor, boo ko seetaanee ba ñu rey ko te mën nañ ko bañ a rey, mën ngaa fexe ba ñu ko rey, su boobaa yaay warlu déeyu ja, déeyu teyeful koo rey te teyu ko ngay fay. Walaw taraka at taxliisa xamdan, doonte ñàkk gaa xeet li yaa ko tey nag du tax ñu fay loola, déeyu tey déeyu teyeful rek ngay fay. Teew nag wa fil irshaadi maa yaxtamilu damaana diyati xamdin fi tarki xamdan wa illaa fa diyatu xatayin. Teew nag irsaad moom daa wax ne bu fekkee ni danga ko bañ a xeet li ci tey kon diyeyu tey ngay fay, bu fekkee nag dug tey nag kon nga fay, nga door a fay diyeyu teyeful. Wa yadmanu qiimatal xabdi wal maali fi maalihi. Nee na bu fekkoon ne ab jaam la woon nga seetaan ko ba ñu rey ko, xayma ja ngay fay. Bu fekkoon ne alal la nga seetaan ko ba mu laatu, xayma ja ngay fay. Mi noonu rek. Li ci topp nag mooy maanaam loo xam ne man nga caa seere àq jooja sax nga bañ caa seere nag léegi ba àq ja borom ñàkk ko, su boobaa yaa koy fay. Ndegam yow lii am nga ci seere soo ci mën a jox borom jot àqam, nga xam ko ba noppi tey ko bañ a jox seere sax, loolu kon yaay fay kooku àqam. Wala nga téye kayit wa, kayit wañ ko bind nga xam ne kii seere nee na man li léegi bu kayit bi teewut du ma ko nangoo seere, yow nga téye kayit wa bañ koo joxe, loolu boo ko defee yaay fay borom àq ji. Wala nga xotti kayit wa daggate ko te fekkul ñu bind ko feneen, fekkee bindoon nañ ko ci àttekat ba moom coono yi ñuy defaat léegi ba mën koo jotaat ca fu ñu ko ñëkkoon di bind, loolu ngay war a fay. Waaye bu fekkee amuñu weneen bu may woo moom jëmmi àq ji ngay fay moom, ndax tooñ nga kooku. Wa fi xatli shaahiday xaqin nekk na ci rey yaari seere àq taraddudun, maanaam ñaari jëmm yoo xam ne dañoo gàddu woon seere, nga xam ne ñoom buñ teewoon borom dëgg gi jël dëggam, am ku ñëw nag rey ñaari seere yooyu. Moom sax xëy na ba mu leen di rey bañ ñu seere lii taxutoon, moom xëy na daa noonu ñoom baa ñu xeex rek mu far leen rey, waaye xam nga far na xañaale kële àqam, ndax ñaar ñee ko waroon seere mu sax te moom rey na ñaar ñooñu. Kooku dañ cee wuti, daa am ñu wax ne faaw mu fayaale àq yi kooka, ndax yàqal na ko seere yi ko naroon seereel ba mu jot àqam. Am ñu ne déedéet, rey gam leen di rey moom xëy na noonu ko dox seen diggante mbaa leneen tax, waaye moom jubluwutoon na xañ kooka àqam, loolu moo tax kon warta fay àqi kooka. Loolu moo ci indi taraddud. Waaye taraddud yëpp nag fa mahalluhu xaysu lam yaqsud bi qatlihima ibtaalal xaqi wa illaa daminahu ittifaqan. Nee na nag loolu lépp bu fekkee jublu bu ca yàqal borom àq ja, bu fekkee leen rey ngir kooko ñàkk moom mooy fayaale kooko àqam, ndax moo ko xañ seere yi. Wa yu'lamu nag kawnul maqtulayni shaahiday xaqin bi iqraaril qaatili bihi wa bi shahaadati isnayni bi annahuma shaahida xaqin. Nee na ni ñu xamee ne ñaar ñoo ñu rey gàddu woon nañ seere nag, man naam aji rey ji wax ko, aji rey ji ne man de maa leen rey waaye xam naa ne ñoo waroon na seere lii, waaye man rey naa leen. Wala ñaar seere ne ñoom ñaar yi ñu rey day gàddu woon nañ seere, ñeneen ñaar ñoo seere waat loolu. Loolu lépp loolu daañu ko ci xamee. Wa min nazairi hadihi al masaili man xalla qayda xabdin aw fataha ala xayri xaaqilin aw axfa xariman min xarimihi, kooku fay man. Nee na boo fekkee woon ab jaam buy daw borom yeew ko nga yeew ko mu dem, xam nga ne kooku yaa ko xooñ, danga ko fay. Boo fekkoon boo gàggante woon ku yeewu, ku amul xel, ku yeewut ba mu rëcc ca àqi jàmbur, yaay fay kooka. Gàggante ko mooy nga wax ko nga sol ko xel rek.
Wala nga fekk ko amel nit borom ñëw di ko fayu, nga fexe ba làq ki gàddu bor bi ba borom gisu ko ba mën koo fay, ba tey loolu yaay fay borom bor bi. Wa tarki muwaasaatin ak bàyyi ndimbal wajabat loo xam ne war na bi xaytin ci ak wëñ li jaay fatin ñeel jamu-jamu jaay fa. Bu dalee kenn nga yor lu ko mën a faj, nga ne wëñ gu ko war a mën a ñaw nga yor ko, te yow sa bopp yow amewoo boobu gaañu gaañu, amewoo jur ko waame sax, nga seetaan ko nag bañ ko jox wëñ nga mu far dee. Mu ne su boobaa kon bakkan ngay gàddu. Fekk nga ko amee gaañu gaañu, yor nga lu ko mën a faj, nga seetaan ko ba mu dee, te yow loolee loruwoo ci woon, su boobaa ba tey bakkan ngay gàddu. Fa in ihtaaja lahu rabbuhu li xiyaatati jaa'ifati nafsihi aw daabatihi allati yamuutu bi mawtiha fala yajibu alayhi dafuhu li xayrihi. Nee na bu fekkoon yow sa bopp amee nga gaañu mel noonu mbaa sa daaba sax yore ko, su boobaa kon danga koy téye waaye du la war nga jox ko ka ca des. Wa mislul xayti nag al ibratu wa kullu jurhin yuxsha minhu al mawtu kal jaayifati. Nen daa wax wuñ rek waaye wuñ gi du ci sart, bu doon puso it noonu la, puso bañ koy ñawee. Daa wax itam jam-jamu jaayif waaye du boobu dong, xeeti jam-jam yépp yam. Bu ci waaye gaañu rek nga am loo ko mën a xeetlee mu wér, nga seetaan ko rek daldi gàddu bakkan ba. Dana wax léegi nag boo gàddu bakkan ba looy fay. Wa fadli taxaamin ak desiitu ñam aw sharabin wala naan li modu tarrin ñeel ko ñu loruloo. Koo xam ne daa xiif xiif mbaa mu mara mar ba nga xam ne bu lekkul mbaa bu naanu dee, gannaaw ba nga fajee yow sa lor ci saw ñam mbaa sa naan, nga seetaan ko bañ ko jox des wa, mu des nga bañ ko ko jox ba mu far dee, su boobaa ba tey yaay gàddu bakkan ba. Gannaaw ba nga fajee sa lor lay téye sa wér rek, lu des danga ko war a jox moom mi àgg foofu. Moom lay saraa bi wax naa fa yadmanu diyata xata'in in ta'awwala fi manhihi wa illa qtussa minhu kama yati fi baabil jinaayaati. Maanaam bu fekkee ne ñàkk nga ko ñàkk a jox des wa, dangaa defoon ne sañ nga ko tëyoo ko, kon dee tëyeeful ngay gàddu. Waaye bu fekkee ne yaa ko teyoon xaman nga ko moom dañuy fayantoo ci yow, foofu moom moo gën a metti, moom dañuy ak fayantoo lay doon. Wa xumudin ak ay kenu, wa xashabin ak ay bant, fa yaqaxa te far daanu aljidaaru miiru ba. Maanaam boo fekkee miiru jaambur muy bëgg a daanu, nga yor ay bant mbaay kenn yoo xam mën nga koo tooje ba du daanu, teew déyoo, maanaam bant yi loruwoo ci, bant yeeg kenn yi loruwoo ci, nga seetaan miir ba mu daanu, yaay fay xayma ja. Miir biir boobu yaay fay xayma ja. Ana looy fay? Fa yadmanu maa bayna qiimatihi mailan wa qiimatihi mahdooman wa ma atlafahu aljidaaru min maalin wa nafsin bi shuruuti al aatiyati lil musannifi fi damaanil maliki wa hiya maylul jidaari wa inzaaruhu rabbal humudi inda xaakimin. Maanaam miirub jaambur bi nga seetaan ba mu daanu te yor nga loo ko mënoon a téye ba du daanu, bu la dee fayloo dañuy seet, dañuy wax xaymakat yi xayma leen ba mu ne ba muy bëgg a daanu te daanuwut, mel na ñu ne boobu mënoon naa jar 30,000, ñu ne léegi bi mu àggee suuf nag, ñu ne léegi xanaa war naa mën a jar 15. Diggante ñaari xayma yi lu fi dos, lu fi dox 15, ndax fanweer laa waxoon léegi defe naa, te léegi 15 gannaaw bu mu daanoo. Wala xoo ñeel na ko ak samanu njëgg, maanaam boo xeetalee ko loru, moo xam ak wëñ wala puso nga ko jox mu ñëwee aw yaramam, mbaa desu ñam mbaa desu naan, mbaa ay kenn nga ko jox mu tooje miiram, daal loo ko xetlee rek te fekk mu yor njëgg, maanaam mu yor la ca war, mu yor xayma ja, mu war laa jox loola, kon mooy itam mu war laa fay xayma yi li nga ko jox. Moom la jublu ci njëg gi mooy wala xoo ñeel na ko asamanu njëgg in wujida ndem fekkeef na ko, war nga koo jox, waaye moom itam bu waree njëgg war la caa fay lu tolloog xaymay loola. Wa ub ci la lekkeef na almuzakka lu ñu rendi, wa in uyisa ak doonte naagoof na min xayaati yi ci dundam, bi taxarrukin ci yëngutu xawiyin guy aji am doole mutlaqan nu man di doon. Nee na dara bu fekkee ne xam ne ne moom ci dee la jëm, waaye ren nañ ko te bañ ko rendee wéqu nu wéqu bu am doole, su boobaa mënees na koo lekk. Xam ne ni moom ku bàyyi woon day dee, waaye nag ren nañ ko te rendi te dafa wéqu wéqu bu am doole, Xasee wéq wéq bu am doole rek mut la xam des na ko lekk. Saala maxaxoo damun am laa kaana at taxarruku xaala dabhihi aw ba'dahu aw qablahu muttasilan bihi saxiixan kaana al xayawaanu aw maridan. Nee na moo xam deret sotti ko na bañ ko rendee wala deret sotti ko wut, moo xam yëngatu ba nga koy rend la wala gannaaw ba nga ko rendee wala njëkk nga koy rend tam sës ca rendi nga. Ñu ci mën doon bu ren bu weq bu amee doole rek, moo xam da koo fekk ni wér, moo xam da koo fekkoon tawat, lu mu ci mën doon moom bu xasee weq weq bu am doole rek des na ko lekk. Wa sayli damin ak sottiku deret nag ci sartub in saxat ndem wéroon na, maanaam bu fekkee loolu lu wér la boo ko rendee deret sottiku rek mënees na koo lekk. Waaye bu tawatee nag moom nga rendi ko deret sottiku rek yem ci lu doy. Ndegam daa fekkan mu tawat, déedéet, fekkee mu tawat day aajowoo deret ji ne pëf ànd ak doole mbaa mu wequ. Waaye nag bu xës woppan ba wopp ji sonal ko, boo ko rendee deret képp sotti ko moom du doy. Moo tax mu ne in saxat al bahimatu al mudakkaatu ay lam yudniha.